Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbàkke, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare ci bis bu màgg bi, di la ñaanal sunu boroom mu fekk saw fan doole la fa yàggal. Sa njaboot ñoo teewaat fay tey sa kanam ci bis bu màgg bi ngir fésal seen ak cant, feddali seen ak jaayante, feddali seen laxasaay ci yoon bi nga ñu teg Mbàkke. Cant gi nag duñu dañ di ko wax, am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, te li ko waral day loo xam ni dañ cee mën a teg loxo di ko dund bis bu set, muy jikko yu Yàlla gërëmut yu nekkoon ci ñun, yu yëg ni génne goo ko ci ñun, ak jikko yu sunu boroom subhaanahu wa taala gërëm, muy jikko yu tedd yu yëg ni def nga ko ci ñun. Loolu moo waral cant gi Mbàkke, zaahiran wa baatinan. Ñuy ay jëmm yoo xam ni nanga ñu ko waxoon ci njaareem, ku ne bëgg na di ñun waaye bëgguñu di kenn. Cant gi buñ ko toppee duñu ko mas a jeexal. Luñ ci waxoon daaw ak daaw jéeg, ren yëg nañ ci lu kawewaat suñu jort. Mbàkke, cant gi daal wax dëgg mënuñu ko matal. Li ci tegu rek mooy ñu ngi yeesalaat suñu jaayante Mbàkke, ñu ngi lay tuubal ci suñuy rëcc rëcc, lépp loo xam ne manquil nañ ko wala rëcc nañu ci doxin wi Mbàkke, ñu ngi la koy tuubal di la ko jégalu, te xam ne du sunu sàggante, sunu sàggante la, waaye yoon wax ñu war a teg teg nga ñuy. Ñu ngi yeesalaat suñu jaayante, di yeesalaat suñu laxasaay, di la ñaanit nga teel ñu sa bopp, ndax matuñu, manqué nañu, bari nañu rëcc rëcc, waaye mosoo gis loolu, mosoo ñoo topp ci loolu. Lu ñu mën a mel rek da nga ñoo téye, sunu njàmbaar téye nu fi, sa mbaax la ak sa yërmande rek moo ñu fi téye. Loolu nag la ñuy ñaan suñu borom subhaanahu wa taala saxal ko. Kon njaboot gi ne njaareem ñoo dajaloo tey nekk nii fas yéene jébbal seen ak ziar, fësal seen ak cant, di feddali seen ak laxasaay ci bis bu tedd bi. Bis bii nag màndarga la rek, waaye cant gi moom dañu ko dëkke saa su ne ñu ngi ci, saa bu ñu yewwoo ñu ngi ci. Waaw, ñu ngi sant bu baax Mbàkke ji. Cant daa mënta weesu sant, mënuñoo wax lu weesu sant it, waaye sant nañ ba fa sant yam. Jërëjëf Mbàkke, Yàlla na sama borom fekk fan wi te wéral cër yi. Naa li ngeen am ci lislaam, am ko ci jullit yi, am ko ci toolub Sëriñ Tuubaa bi, Yàlla na suñu borom kàttan na leen ci ba ngeen def ci lu benn jaam mës a def. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sang bu tedd bi, ñu ngi dellusiwaat ci sa kanam di feddaliwaat sunu laxasaay ak yeesalaat Jaayante gi nga xamante ni jaayante nañ ko ak yéen. Njëkk loolu tamit ñu ngi santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax ba ñu mayewaat ñu teewe ko ci teewe bu gën bu rafet a rafet lool ci wér ak ay jàppandal yoo xamante ni lépp ci su jëmm jëla bàyyi ko. Biñ fi teewee daaw it jotal dañu ak cant goo xamante ni am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem. Waaye sunu diggante ren ak daaw ak ren sunu borom defal nañ ci ay tawfeex yu yaatoo yaatu ak jàppandal ak xéewal yooyu xamante ni lépp ci sa jëmm la bàyyi ko. Kon bu ñu Yàlla mayatee ba ñu teewaat fi tamit ñu gën ñu daal di joxewaat cant. Xam naa lott nañ ci lool sax, lott nañ ci lool ci cant yi, waaye du tee ñu feeñal ko ci suñuy làmmiñ rek. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ginnaaw loolu tamit ñu ngi mbokk taalibe yi nga xam ni ñoo féete, ñu ngi féete ci diwaanu Yarax bi, ñëwaat nañ tamit di yeesalaat seen taalibe, di yeesalaat seen jaayante. Te ay jëmmale yoo xamante ni tamit wax dëgg Yàlla ay ñëpp ay jàmbaar lañ, góor ñi ak jigéen ñi. Te saa su nekk waxtu bu nekk Yàlla dogal na ñu nga teg seen kanam, waaye liñ leen di soññ ko fàttali lépp mooy jëf. Fii ni ma koy waxee saa su nekk rek jëfa fii jariñ. Kon ñu koy fàttaliwaat suñu bopp, di leen ko fàttali bu baax a baax a baax a baax. Saa su nekk waxtu bu nekk rek ni ñu jëmm ji mooy suñu yitte, jëmm ji mooy suñu lépp. Yàlla moom desal guñu dara, ginnaaw bi ba mu ñu boolee moom suñu yitteeg suñu lépp rek nañ ko ci jëmale ci moom, ci jëfal ko saa su nekk rek dab di dab lépp loo xamante ni rek mooy ak bëgg-bëggam, ñu ko ci saa su nekk rek suñu yitteeg suñu yëngu ak suñu dal yëpp nekk ci loolu. Parce que loolu moo ñu may taw, moo ñu may lépp lu ñu bëgg ci kaw suuf, te ëllëg it moo ñu may lépp teraangay ëllëg. Kon loolu ñu ngi koy fàttaliwaat suñu bopp bu baax a baax a baax, te defe naa ne ku ci nekk ci ñun xam nga loolu, jàpp nga loolu, ne saa su nekk waxtu nekk rek loolu la ñuy fedd daal suñu biir. Saa su nekk rek ñu nekk ci waar wi, saa boo gëstoo rek gis ñu sa ginnaaw ci anam gi nga xamante ni moo dëppoo ak anam gi nga bëgg. Kon ñu ngi feddliwaat sunu jaayante bu baax a baax a baax ak cant goo xamante ni tamit fees na dellu sunu xol yi yoo xamante ni lott nañ ci, maanaam li ñu defal moom lott nañ ci. Dëgg Yàlla li gën a jafe boo nga defal boo xool li ngay fay faral waxee nga xam ne nit loo gis gis ci Yàlla sunu borom, loo dégg it dégg ci Yàlla sunu borom. Xam nga loolu wax dëgg Yàlla du lu ndaw, loolu wax dëgg Yàlla du lu ndaw. Ci njëkkin nga daan déggee wax yu demee noonu nga xam ni daan rëy lool ci yow boo ko daan dégg, waaye loolu daanaka léegi def ko ci suñu jëmm yi yoo xamante ni lu ñu dégg rek Yàlla la ñuy delloo, lu ñu gis it Yàlla la ñuy delloo. Wax dëgg Yàlla loolu tamit du lu ndaw. Kon cant am na, ameel nañ ci cant goo xamante ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, te loolu kenn mënulu ko sa bopp. Wax dëgg Yàlla sant nañ ci lool, loolu lott nañ ci cant gi. Waaw, foo ko sant gi daal fu ñu ko foo ko takk rek weesu na ko. Ñu ngi yaat yeesalaat suñu jaayante, di ñëwaat di yeesalaat suñu jébbal ak mboolem ñi ngi ko bokkal ci diwaan bi yëpp ci Yara. Dëgg Yàlla ñu ko dolli ñoo ñaanal ba ñu am dëgër, am ko sax, te suñu yitte yëpp nekk ci di la liggéeyal saa su nekk, waxtu bu nekk rek suñu yëngoog suñu dal daal di dàkk sa ngërëm saa su nekk rek. Loolu moom ñu la koy dagaan, di la ko ñaan, di la ko ñaan ci biir bu màgg ak guddi gu tedd gi, te Yàlla yokk sa taw feex lool. Niñ ko faral di ñaane saa su nekk, waxtu bu nekk, wuyu bu suñu borom mosa wuyu koo xamante ni yónni woon na ko, wuyu gum leen wuyu Yàlla na faw ko lool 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 wuyu googu. Ñu ne tamit ndaw ngi nga xamante ni seen borom yón dina ko faral di yónni ay ndawam ci kaw suuf, ñi nga xamante Yàlla boole nañoo moom yitte ju ñu amoon, yitte ju ñu mënoon am lu mu kawe kawe kawe, Yàlla sunu borom dëgëral ñu, jox ñu yitte joo xamante ni faw ko na bépp yitte, ba liggéey bii ngay liggéey tam ñu ànd koog yow ci gën ngaa rafete anam. Yàlla nañ ko teewee at yu baree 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 bari ci at mu ñëw rek, ndax moo weesu. Jërëjëf Mbacke, jërëjëf.
Ñu ngi tuub Mbàkke ci kàddu yi, di jéggalu mbooloom yëpp, di delluwaat rek di yeesal ni ko jëwriñ waxe suñu taxaw ci buntu kër gi. Ñu ngi ñaan Mbàkke nga yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax nit ki bu la defelee loo mënul sa bopp jar na sant ak gërëm. Suñu gisee taxawaay bi rafet lool macha allah, commencé ko ci ndaw ñi tuut tànk yi, nga jàppale ñu, dimbali ñu ci, yar leen yar bu rafet. Boo gisee daara yi nga xamee taal nga ko te xam-xam mooy jiitu, nga xamal nit ñi li nga xamee ni moom la Yàlla santaane.
Def ko ci ndaw ñi, def ko ci mag ñi, ba nga xamee ne kenn ku ci nekk kat, nit ku nekk xam nga li lay nax ak li lay jariñ. Képp koo xamee ne ab jullit nga, nga gëm Yàlla akub yonenteem, xam nga ne la nga xamee ne moom lañ joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yeesal ko ci sëñ bu mag bi, sëñ Bamba. Tey jii wisaare nga ci lu bare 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 ci biir mbooloo yi, jàppale nga ñu, dimbale nga ñu. Loola nag dafay tax ñi nga xamee ne ñi ngi xeeñtu lislaam dina leen bëgg bëgg wér, ndax nit ki amuloo lu Yàlla. Te ala kulli alin, nit ku ci nekk boo naxulee sa bopp di nga mës a wéet ak Yàlla suñu borom. Teg fi nga teg nit ñi, Mbàkke gis nañ ko de, ñu lay sant bu baax, di ñaan Yàlla nga yàgg fi lool te ànd ak wér ci daraja Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di sant it bokku taalibe bi fi teew, muy góor muy jigéen. Waaye Yaraax, wax dëgg Yàlla, macha Allah, cant gi ñu yëkkati ñëpp gis nañ ko bët, ndax saa suñ bët xonqee, muy góor muy jigéen, taxaw nga ci taxawaay bu mat sëkk. Am na soxna su nekkoon ci ñun rek ci fan yi, muy soxna si def sog bi, Xadi Touré, Yàlla dogal mu génn àddina. Keroog wax yëge sa taxawaay rafet na fa lool lool lool, yónnee fa délégation boo xamee ne macha Allah gis nañ ci suñu bopp. Te bés bu nekk rek lool nga ñuy defal. Mbàkke daal, ñun daal cant rek lañu def, sant lool nag, Yàlla na Yàlla bàyyi la fi. Tey bokku taalibe bi tamit ñu gën a fogg ne ko rek, gën a taxaw rek ci jaamu Yàlla ak topp Yàlla, ndax lii rek mooy jaamu Yàlla. Buntu baa ngi nii de, buntu baa ngi nii, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Mbàkke Balla, ñu ngi lay ziar bu baax, di la ñaanal suñu borom yokk say fan bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi lay ñaanal bu baax. Waaw, ñuy sàkku bépp mbokk taalibe ñu ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi loolu, wéral cëram. Mbàkke, daa am lu mu bëgg a wax. Mbàkke, dañ lay ñaanal nga yàgg fi loolu te wér. Suñuy jëmm xëy na ñun ci taalibe lañ juddoo, suñu waajur ci yoonu murit la juddoo, ñun ñëpp ñu nekk ay murit. Waaye dëgg-dëgg xam yokku liggéeyal suñu borom, yaa ñu ko jàngal, yaa ko def si ñun. Kon dañ lay ñaanal suñu borom nga yàgg fi lool te wér. Nit di nga gis mu sol yére bu oyof lool, fekk daa fees dell ak suñu borom, te def nga ko ci mbokku taalibe yi. Ndax koo xamante ni day jëf, du jëw, du fen, nangu na dunde ñaxam, kooku leneen lu ko dese, jëfe ndigal bàyyi tere lu ko dese. Kon mbokku taalibe bi, li ma leen di dénk, di ko dénk sam bopp, ñu gën a bëgg ku tedd ki, am fulla, am fayda. Ndax ku la jëlee ci lii ñu nekk, gisuma leneen lu mu lay dugal lu ko gën. Kon nañ am fulla, nañ am fulla. Képp ku bëgg lu baax dafa war a ñëw ñu ànd ñu dox dem, waaye doo ma jëlee ci li ma nekk. Ndax gis nga Sëriñ Ngom, Yàlla na ko Yàlla xare aljana, oyof si kawam diwaan. Barki démb lañ ko defal ñaan, gis nañ doxam, xoolu ci kenn, bi mu ciy dox da cay wéet, mu nekk ci nekk wéet wéetaay boo xamante ni kenn ku nekk jàppoon ngeen da cay wéet, waaye bi mu ci doxee ba mu wàcc liggéey, ñun ñëpp tegal nañ suñu bët. Kenn ku nekk yaay dox di yëg ni Sëriñ Ngom mu ngi fa mu war a nekk. Kon nañ góorgóorlu, nañ góorgóorlu jëf lu baax, ndax dund gi ni ko sëñ bi di wax saxul, saxul de. Kenn ku nekk loo fi jëfalul sa bopp, boo demee fee doo fekk dara, rawatina nag ngay jëfal nitu Yàlla. Kon ñu ngi ñaan suñu borom yàggal la fi loolu te wéral la. Ñu ngi lay ñaanal suñu borom yàggal fi loolu te wéral la. Di ñaanal suñu jëwriñ Seex Góora, suñu borom yàggal fi loolu te wéral ko, ndax yiir nañu, muur nañu, yërëm nañu. Boo gisee ñun sonaluñ la ci lenn, waaye Yaraax doo ci gis kenn di ñëw ci yow di baagante naan Mbàkke lii wala laa, ndax sëñ Góora fa nga ko teg da ko mat sëkk. Waaw, sëñ Góora yàgg fi te wér, wallaahi yàgg fi loolu te wér. Gis nga waa Yaraax yi démb Mbàkke, démb timis biñ ndogoo lañ jógee Yaraax, Lekk dugaatul seen gémmiñ, dañoo pan ci yoon bi, reeruñu, xëdduñu, yendoon ak koor. Xoolal loolu pas-pas boobu ñu ñëw def ko ci jëmm ji. Waaye suñ bopp dong lañ koy jëfal, suñ bopp dong. Kon Mbàkke ñu ngi lay ñaan nga yàgg fi loolu te wér. Jërëjëf Mbàkke.
Jërëjëf Seex. Jërëjëf Seex. Ahmadou Mbacké. Maawul Hayaat.
Amiin allahu amiin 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 allahu amiin allahu.
Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonentam sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaan borom bi aji màggam, aji teddam, aji sellam, aji mbaaxam, mu wéy di dotti ay leeram ak tawféexam ci ruu Mawlaana Cheikhul Xadim Xaadim Rasul, ñu topp ci gannaawam yëpp, nekk ci ay njabootam, te ginnaaw bu mu làqoo ñoom itam ñu jiitu, di ñu nekk seen ginnaaw, di leen ñaanal ba bu ñu leen di fekk. Di ñaanal suñu sëriñ, suñu buntu ci Sëriñ Tuubaa, suñu buntu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñu buntu ci borom bi subhaanahu wa taala, suñu sëriñ sëñ Modou Mbacke Maawul Xayaat. Ñaan borom bi mu ñoddi ko lépp lu mu tànn, ndax yëg nañu te xam nañu lépp lu mu tànn moo gën lu mu tànnul. Lépp lu mu tànn Yàlla ko Yàlla ñoddi ci gën ngaa rafet anam, ñu fekk ko te ànd ko moom ci anam gën a rafetee ak anam gën a sellee. Sëñ bi ngi lay ndokkeel bu baax ci bis bi, di la ndokkeel ci bis yi weesu yëpp, di la ndokkeel ci liy ñëw, ndax yow moom sa xëy ak sa gon, sa suba ak sa ngoon, sa guddi ak sa bëccëg, lépp ci Yàlla nga ko def. Kon nag sa xëy ak sa gont ak sa démb ak sa tey ak sa ëllëg lépp dañ la ciy ndokkeel, di la ci sant. Li ma ci gën a marqué man ci li nga xam ne moom nga taxawee mooy li ngay jéem a wuutu borom bi ci jaam ñi, ci seen wàllu xam-xam, muy ñu jàng xam borom bi, seen wàllu jaamu Yàlla, muy jàkka yeeg jumaa yeeg xeet yooyu, daara yi nga xam ne ci muy ubbi xale yi di ci jàng pour xam kan mooy seen borom, ak ëllëgee naka la ñu war a taxawee seen diggante ak suñu borom, ak jëmm yi nga xam ne ñoom ñoo doon seen diggante ak borom bi. Kon nag ñu ngi lay ñaanal fan gudd ak wér. Ñu ngi sant tam waa diwaan bi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Def nañu seen kàttan, seen kéem kàttan bis bi tey am taaru bi mu am. Kon nag ñu leen di sant ci wàllu googu, di jël cant googu yëpp boole suñu gos, di ko dëxëñ, di ko teg sa loxo, ndax ñun sant dañuy jéem rek, waaye jàpp nañu sant dëgg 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 yow yaa ko mën, waaye du ñun. Kon nag dëxëñ nañu suñu cant gépp ci sa biir, ci sa gos. Waaw, ñu leen ñaanal fan gudd lool, bu ànd ak wér ak wérle. Ñu dem ba ñu naan sëñ bi sant Mbàkke ñu koy wax Maawul Xayaat, Sénégal moo fi teg tànk ci ay at. Jërëjëf, salaam salaam. Lépp xam nañ day jeexital ci Yàlla. Kon nag ci gàtt ak ci gàttal, ñu tënk rek, ndax moom wax daf ñoo xaw a, dañ koo xaw a tële. Ñu ngi wax sax léegi sëñ Baye Fari naan ko dañoo bëgg fasaa gi nga am, Yàlla def ñun tam ñu am ko, ndax li ñuy bëgg a wax suñu xol, li ñu yore suñu xol bëgg koo wax, ñu ko mën a génne suñu làmmiñ, waaye ñiy dégg Yàlla def ñu am kii bu dégg, ñu kii wax bu fekkee moom la muy wax leer mu ko ba mu laaj mënu ko, kii dégg moom Yàlla am dégg-dégg, leeru dégg-dégg. Jërëjëf bi salaam salaam. Waaw, wax ji nag wax dëgg Yàlla li ma bëggoon a wax lépp daanaka xaaj bi sax wax ma ko, ndax sama xol fees na, te su ma xaabaabale rek dinaa wax loo xam te xëy na nekkoon ko bañ a wax mooy gën. Sëñ Seexuna Mbàkke tam nga xam ne moom nga ñu féetale Kër Mbay Fall, dafa wax léegi kàddu gu rafet, mu ñëw ne ah man de yéen laay àndal si. Ah loolu de moom kontaan nañ te bëgg nañ ci, ndax sëñ bi de dañu woon sëñ Seexuna Mbàkke de yéen laa ko féetale, yéen waa Kër Mbay Fall. Kon nag bu ñu demee ba taxaw ñëw war a siyaar si, mu ñëw ne man ci yéen laay bokk, taxaw ci kanam, ah loolu dañ ci am mbégte bu baax, di ko ñaanal moom ak ay rakam ñoom sëñ Jiili ak sëñ Saaliw ak ñu ci topp ñëpp, Yàlla guddal seen fan, wéral leen, kàtt na leen, loolu tam ñu doon ay jant ak i leer tasaaro ci àddina bi, xéewalu maanu xayaat gi di bi ci ñoom, nit ñi di ko xeñtu. Jërë yonent bi salaahu salaam. Jërë ngeen jëf.